Daal li ma def ci xale loo xam ne bu ma ko fàttaliku, loolu dafa bari. Loolu bu man est-ce que mas damaa def lu soofut? Man ba léegi dañ may fàttali yu soof yi ma daan def.
Tënkal benn rek, benn rek nga may ñu ko, may ko téléspectateur sa fans yi nga xam ne ñoo
Loo xam ni bi ma nekkee xale def naa ko muy lu soof loo xam ne du ma ko fàtte. Maa ngi remarqué daal benn un jour, man ak sama benn copain bi ñuy wax Alaaji Njaay, mas nañoo dem Daaru Salaam, fekk ay maire yu bari toog foofu. Ñun leen booba nag xaalis lañ bëggoon, ndax booba dañoo romboon ñi sànni mbege yi bu këppoo ci aw 10 000 yaa ko moom. Ñu bëggoon ci 2000 yeeg yooyu. Ñu dem ndeysaan dugg ca kër ga, duy ay paan, wut ay mbuus, paquetu mbuus maa ko jënd, ñu takk ko daal ni sëñ bee ci ñaan, nee na ku ci naan texe. Maire yi du ko jënd par 20 20. Ñu jaay ci lu bari. Sëñ bi keroog li ñu yor ci xaalis ba tam ñun sëñ ba sax xamuñ nu mu tudd, xalifa Daaru Salaam. Maa ngi koy jégalu waa Daaru Salaam baax, ndax mos naa leen a tuumaal ngir bëgg xaalis, te loolu gënut daal, gënut. Maa ngi koy jégalu baax. Man ak Alaaji Njaay nag ñoo àndoon, Alaaji Njaay kennal ndaayam ku dëng la, moo ma dugal ci yooyu yëpp. Loolu daal laa xam ne saa bu ma toogee ba mbil sama xel daf may jàpp daal, parce que dëng googu romb rek sëñ bi ay meer toog mu leer ma ne ñuy gëm nañ sëñ bi te loolu leen ci nax ñu jël.
Waaw, loolu.